Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Ñu ngi fii ci tool yi toujours. Wax naa leen ni dugub ji ñor na, ci jamono yu góob la ñu nekk. Jamono ji nga xam ni béykat yi soxla nañu bu baax ku leen taxaw, soxla nañu ku leen dimbali, soxla nañu ndax xëy na ndox mi bëri na lool, waaye dugub ji ni mu war a demee demeewul noonu. Am na problème boo xamante ni bii am na ci wàllu dugub yi, ndax gub yi ngeen di gis xaw naa tuuti lool. Gub yi ngeen di gis tuuti na lool par rapport ak ni nga xamante ni bii noonu la dugub yi war a mel. Xam ngeen ni gubu dugub yi du mooy dugub joo xam ne nangu na comme ni mu war a nangoo. Fi nekk nii du yàgg dara, gouvernement bi commencé di wax li nga xam ni mooy wàllu ngóob mi ak itam récolte bu am solo. Gerte baax na naam, waaye dugub ci la bokk, ndax dugub ji moom la ñuy dundee. Bu fekkente ni bii saytuwuñu ko ni ñu ko war a saytoo, yàgg-yàgg faaw ñu dund ci ay jafe-jafe yoo xam ni daañu utiwaat céréale. Te li ñuy dunde nag, bu fekkente ni bii doyul, mënuñoo bàkkoo wala ñu tiitaroo récolte boo xam ne dafa baax. Te xam ngeen ni gubu dugub ji tuuti na lool. Amul benn baykat boo xam ni récolte bii mën nga ci am yaakaar def ci li nga xamante ni bii moom nga war a am ci quantité bi nga war a dund ak sa ay famille. Taxul mu bari pepp, gub yi dafa gàtt, dafa tuuti. Kon xam ngeen ni tool bii nekk sama ginnaaw lépp dugub la, waaye ay gub yu toll nii ñoo fa nekk. Donc amul benn importance, mënuñ ci séntu itam récolte bu am solo. Te baykat nag, bu fekkee bay na ba noppi, gerte gi am na solo, ñambi ji am na solo, waaye dugub ji itam lu ci am am solo la. Te wax dëgg Yàlla, boo ko seetloo da ngay xam ni fii gisuma fi dugub boo xamante ni bii mun naa tax baykat bi ni am na récolte bu baax. Pourtant taw na ni mu war a tawee, waaye est-ce que waajaloon nañu jiwu dugub comme ni ñuy waajale jiwu gerte? Est-ce que waajal nañu jiwu dugub comme ni ñuy waajale jiwu ñebbe? Est-ce que nguur gi écheguñu ci seen li ñu foog ni baykat bi soxlawul lu dul gerte ak ñebbe? Ah kay, soxla na laneen lu dul gerte ak ñebbe, ndax céréale bi nga xam moom la ñuy dundee itam dafa am solo. Mais baykat bu fekkee dafa bay ba noppi te amul dugub, daanaka amul benn importance, ndax lii dafa bokk ci wàllu dund. Boo musaan góob ci jamono, boo musaan góob benn taatu dugub nii, dootul xaj ci sa loxo. Waaye tey mun nga boole ñeenti taatu dugub nga góob leen te sa loxo du fees. Mooy wane ni kon lu fi dugub eggoon eggatu fa léegi. Te am réew moom ak lu mën di am, bu fekkee doxul ci wàllu céréale, amul benn sens, amul benn sens. Gub yi tuuti na lool lool. Mën nañoo xaar nag récolte ci wàllu gerte gi, mën nañu ko xaar ci wàllu ñebbe gi, waaye dugub moom du dem ni mu war a demee. Lan lay expliquer? Mooy dañuy continuer toujours di importer ceeb, ceeb bi nga xamante ne bii dominé na Sénégal ci wàllu lekk. Nguur gi waxoon ni dina fexe ba autosuffisance en riz am. Dafa mel ni lépp dara amu ci. Ñu yaakaar ni ñu nekk ci wàllu kaw gi, bu ñu bayee dugub bi suuna, dugub bi bësi ak mboq, dinañu mën a am lu ñu dundee sax ren ba déwén. Waaye xam ngeen ni dugub ji du mooy kii, du mooy dugub ji nga xam ne mooy dundal ki ka bay. Gub yi tuuti na lool. Alors luñ ci mën a dégg, bu ñu fàttaliku ci atum 1989, amoon na benn lëkkaloo bi amoon ci diggante ISRA ak ay ingénieurs yu ñu formé woon ci wàllu mbay, muy ingénieur agronome. Ñu duggoon ci kaw gi di def triage ci wàllu dugub. Ñun bokkoon nañu ci ñi ñu copte woon suñu ay waajur. Am ñetti façon wala ñeenti façon suuna yoo xam ni ay variété la, ñu def leen ci ay 12 tool yoo xamante ni bii tool yu ndaw la yu 5 6 mètres, pour mën ci def tànn teefu ay xeetu dugub yoo xamante ni bii daañu xam ban dugub moo gën a méngoo ak suuf si ñu nekk. Mais xeetu variété yooyu, xeetu triage yooyu ñu doon def amatul. Dañuy bàyyi baykat bi ak boppam mu dem ci marché bi jëndi dugubam, ñëw di ko jiwal boppam.
Loolu du ko tax a def benn yoon récolte bu baax. Loolu moo tax tey situation bii la ñuy dund. Da ngay bay ba noppi, assistance bi des. Te bu ñu defee récolte bu baax ci gerte gi, di bëgg a rey nit ñi naan ren récolte nañu, récolte nañu, ba àdduna yi baax. Gerte pour faj soxla la woon, ndax xaalis nga ci doon wut, boo bayee da nga koy jaay. Waaye looy dundee? Xam nga ni baykat bu bayee ba noppi, jël xaalisu gerteem dem jënd ji ko ceeb ak diwlin, amul lu ko gënal. Ci gerte gi waroon na am buuse bu ñu def diw ba baykat du jëndi diw. Ci dugub ji war nañu am ci céréale benn stock, benn quantité boo xam ne ren ba déwén, ba dugubu déwén di ñoraat, du soxla lu muy jëndi ci xeetu togg yu mel ni laax, yu mel ni cere ak yeneen ak yeneen. Waaye tey ba ci dëkku kaw-kaw yi fii ñu nekk nii, boo lekkee fonde da nga koy jëndi. Loolu dëgg-dëgg mooy caaxaan. Mu baax mu ñàkk baax nag, du tee dañuy góob, parce que li fi nekk des néew ci ay gub, duñ ko bàyyi nag ak picc yi, dañ koy góob. Mais juste pour xamal nguur gi ni ko dese na aw sas wu mag ci àll bi, des na lu bëri lu mu war a lijjantiwaat, des na lu bëri lu ñu war a taxaw a baykat yi. Alors léegi nag, li ma doon wax ci suñu vidéo yële jiitu ni ñun baykat yi ñoo war a xam suñu bopp, ñun baykat yi ñoo war a xam ba xam fullaal nañu wala fullaaluñu, ñun baykat yi ñoo war a xam ba xam bàyyi nañ ni xel wala déet. Bu fekkee bàyyiwuñu xel, ñun ñu bàyyi suñu bopp xel, ñun ñu jéem a nekk magum lëndëm, ku ñu dajul ñu daj suñu bopp. Suñu dugub ji nañ ci génne lu ñu lekk, li ci des nañ jéem a xool lu ñu ko transformé. Ku ci am lu ëpp nga transformé, mën koo jaayaat say mbokk, nga mën a génn ci ndóol. Mais mënuñu dëkk bu ñu bayee gerte jaay, dañu transformé, bu ñu bayee dugub jaay, duñu transformé. Daf ñuy yóbbu rek ci ñu gën a wala kana, te lu war a dakk la. Mënuñu am espace bu toll nii, bay fi dugub bu toll nii yëpp, donte nanguwul, mën nañ ci am lu ñu dund ren ba déwén, donte nanguwul nag laa wax. Mais buñ ko góobee nii léegi, dañ koy takk ay sabaar, ay sabaar yi dugub. Après dañ koy bojj. Bu ñu ko bojjee, dugub bu ñu ko dugalee ci faj soxla, dugub bu ñu ko dugalee ci faj soxla, maanaam jël pepp mi jaay ko, mooy baykat bi tuskare na, mooy baykat bi yàqu na, mooy baykat bi dootul mën a lijjanti boppam, mooy baykat bi dootul am lu mu lekk, mooy baykat bi lu mu lekk da koo jëndi comme ceeb. Yooyu moo war a dakk, yooyu moo fi war a jógee. Loolu nag du fi jóge mukk fii ak joxuñu baykat bi courage, fii ak joxuñu baykat bi courage, gën ko encourager pour xamal ko ni lii nga yor mooy valeur, lii nga yor mooy am-am, lii nga yor moom la ñëpp di soxla. Bu fekkee courage boobu amul, gëm la wuñ ko boppam, daanaka du mujj fenn, day nekk rek al toppe. Te maa ngi xamal baykat yi fii ak ñu ngi bàyyi nguur gi di leen dogalal seen ëllëg, duñu mës a génn ci ndóol gi ñu nekk, duñu mës a génn ci ñàkk gi ñu nekk. Te moo ne bu sonn jotee, ñoom ñooy sonn, ñooy dem ci àll bi di sonn. Bu toroxtaange jotee, ñoom ñooy dem ci àll bi di toroxtaange, di torox yi. Baykat bi la ñu joxul benn considération, te lépp li mu soxla ci moom lay jógee. Baykat bi kenn jox ko xaalis mu jëndi dund, kenn rujalu ko tool, kenn liggéey lewu ko. Ba noppi bu ñu demee ba récolte yi jeex, ñu koy wax moom lan lay def. Loolu moo teguwul ci dëgg, loolu moo teguwul ci yoon. Mbokk yi, wax naa leen dong ci dugub ji nga xam ne matul. Fii ma toog nii, fii ma nekk, lii ñax la, lii gittax la. Non seulement bu ngeen góobee ba noppi, bu leen jël tool yi bazardé ko, sànni ko noonu ci àll bi. Jël leen gittax yi dajale ko, jël leen ñax mi dajale ko, def ko ay naaf yu mag. Da ngeen koy soxla muy aliment de bétail bi nga xam ni chaque jour yéen béykat yi yéen a ngi demandé nguur gi pour mu dimbali leen ci aliment de bétail. Lu ngeen di amee àll bu toll nii, ñax mi vert partout, ngeen di soxla ndimbalu nguur gi. Fii ak yéen a ngi dëkk di tàllal seen loxo, yéen béykat yi, pour ñu dimbali leen, ci ndóol ngeen di mos a dëkk. Lii amul secret. Da ngay ñëw ci àll bi, liggéey, ñaq tooy xëpp, dóor waar. Boo noppee, li ngay dundee nga jël ko, dajale ko, fonk ko, téye ko bu dëgër, def ko ci ay saaku. Li ci des nii nga jël ko, sonn ci itam, dajalewaat ko, bul bàyyi nag yeeg mbaam yeeg yëpp di ci dugg wala ñu koy tàll. Nga def ko ay naaf yu mag, dajale ko. Ëllëg kuy jàmbat aliment de bétail, yow doo ci bokk. Ëllëg kuy yaakaar di tàllal loxo nguur, yow doo ci bokk. Ëllëg kuy bëgg ñu dimbali ko ci mu xontu juram, yow doo ci bokk. Ëllëg ñi seeni fas di loof ba du ñu mën a dem jiwu gerte, yow doo ci topp, doo ci bokk. Kon ñun am nañu potentialité, nañ ko exploiter. Am nañu doole ci àll bi, nañ.
Nañ ko fullaal. Bu ñu góobee ba noppi, nañ jël suñu gitax yii yu naat yi yëpp ànd ak ñax, ñu dajale ko, def ko ay naaf yu mag ba nga xam ni ñun daañu mën a lekk, suñu jur dina mën a lekk, te bu boobaa itam daañu mën a defaale li nga xam ne moo di élevage. Xam ngeen ni gouvernement bu Sénégal, Macky Sall mii, bi muy soog a falu, dañu woon li ko gën a yitteel mooy xeex vol de bétail. Dëkk bi tey la ëpp sàcc, dëkk bi tey la sàcc yi dàq def maa tey. Dëkk bi da ngay jàpp sàcc, du mujj fenn. Même vol de bétail bi, boo amee aliment de bétail jox ko jur gi, te loo yor ñu sàcc ko, amul sens, parce que nguur gi moo desee dugal loxoom ci xeex sàcc jur gi, parce que dañu waxoon dañu koy criminaliser comme ni ñu criminaliser yamba, comme ni ñu criminaliser viol, mais kenn criminaliser wu ko. Lan moo tax ñu annoncé ñu ko ba ci digg bi? Dañu waxoon defuñu ko. Lan moo tax président Macky Sall waxoon ni dañuy criminaliser vol de bétail, ñu dem ba mu faloo ak léegi, 2012 ba 2020, 8 at, sàcc yi tey la ñu dàq sàcc. Fii ñu nekk nii, am nañu ñax, am nañu potentialité, ñu ngi góob suñu dugub, mais jur gu ñu yor ñu sàcc ko. Sàcc yi dëkk ak yow, nekk ak yow, te ñu ni woon dañu koy criminaliser. Monsieur le président, 8 at mënu criminaliser vol de bétail. Nit ñi di sàcc te dara du leen ci fekk. Béykat bi gën a ndóol, ñuy gën a ñàkk développement. Ngeen toog seetaan ñu rek ci loo xam ni kenn xamul lan lay niru. Ñun ñu nekk nii amuñu baat, amuñu ku ñu jooyal, amuñu ku ñu kaasal. Politiciens yi nekk fi duñu nax. Benn benn tool yi ñu desee ko néew, li ñu war lépp ay lotissement la. Ku ci amul fayda, dagg nañu sa tool. Fii ma nekk fii, li ñu wër nii lépp àll la, lépp àll la. Boo awoon ci suuf ñu dindi ñax mi, da nga gis ay borne. Ku fi amul fayda, dagg nañu sa tool ay kër. Ku fi amul fayda, jaayloon nañu la sa tool, wutal la ay këyit, nga mujj nekk surga ci fi nga dëkk. Dootoo fa tekki dara, dootoo fa am benn njëriñ. Gouvernement bi di ñu seetaan, suñu maire yi di ñu seetaan, ndax ñoom ñooy complice ñuy jënd suñu ay suuf, ndax ñoom ñooy wutal ay këyit ñuy jënd suñu ay suuf, ñu nekk ay complice. Jaayloon nañ ñu suñuy tool, wutal lu ñu jiw. Bu ñu nekkee ci tool yi, ñu seetaan ñu. Bu ñu bayee bu nangul, ñu seetaan ñu ak suñu bopp. Li ñu war a dajale pour aliment de bétail, bu ñu jëndee jur di ko kof kof ak jéem wut luñ ci am, ñu ñëw sàcc ko. Ki ko sàcc tous di ko ci fekk, te ñun ñu ëpp ci population bi. Ngeen foog ngeen nguur gu ñuy bàyyi ngeen noonu, ñu bàllee na suñu bopp ba kañ? Parce que amuñu ku ñu waxal, amuñu ku ñu kaasal, parce que ñun amuñu wéeruwaay, parce que ñun féetewuñu fenn, parce que kenn du leen wax dëgg. Ay soi-disant maire yi nga xam ne xëy ñu gontuñu, koo ci gis mu bëgg am parc automobile, koo ci gis mu bëgg am ñeenti kër yoo xam ne ay R+4 ak 5, caxat caxatee suñu suufu maam yi, di ko sàcc di jaay. Ñun léegi ba kañ? Ñu jàppi ñu ay surga, jàppi ñu ay ndóol, jàppi ñu ñu dootul tekki. Sénégal, kan moo ko moom? Bàyyi kan moo tabax Sénégal? Bàyyi kan moo donn Sénégal pour bàyyi ko doomam ñuy caxat caxatee suñu ëllëg ba ñun dootuñu am benn ndëgërlaay, dootuñu am benn wéeruwaay? Ñu doon nekk ci àll bi mu naat lool ak suñu ay baay, di ko bay ba mu fees dell. Tey néew na. Xoolal fi ma taxaw, dugub la, ci wet gi ñàmbi la, geneen wet gi gerte la. Kenn ku ne sa toolu bay da nga ko xaaj, ndax mënatoo bay li sa baay doon bay. Tey la ñu ëpp moyen, tey la ñu war a dàq bay li baay doon bay. Ñu ne ëppoon doole, ëpp leen ay moyen, ëpp leen ay jumtukaay, waaye dañoo ëppoon ngor ak jom. Daaw ñoon topp ci ginnaaw politicien di yagar yagar yi, parce que dañu gëmoon seen bopp. Daaw ñu woon tàllal loxo ay politiciens ñu li leen nax, dañu gëmoon seen bopp. Tey ñun dañoo préféré topp ci ay politiciens ñu ñuy nax, di ñu xeebloo suñu bopp, ñàkk ñoo nawloo suñu bopp. Ndaw ñi nangootuñoo génn ci naaj wi liggéey. Def nañ ci àll bi, def fa une semaine, suba ba ngoon, seen ñaq wi di génn di tuuru. Ngeen xam ba xam di ngeen yaakaar di tàllal loxo nit pour mu di leen dimbali. Ngeen foog ba xam di ngeen yaakaar ñu leen di orienté ci fu leen neexul. Ngeen foog ba xam des na leen woo ci diine ju leen seen baay jàngalul woon. Moomatuñu suñu bopp ci wàllu ngor, ci wàllu dignité, ci wàllu ngëm-ngëm, ci wàllu diine. Doon ay yagar yagar yu al toppe. Li suñu baay mënoon, mënatuñu ko, parce que dañoo amul jom yi suñu baay amoon.
Bàyyi leen politiciens yi ngeen di topp te bañ leen a gëm. Ndóol gi leen song ñoo leen ko teg. Te ngeen téye suuf si, valoriser ko, nekk ci naaj wi di liggéey, te xam ne lu la waay mënul yow di nga ko mën a sa bopp. Ndax nguur yi ma gis tey ci àdduna du ñu génn kenn ci ak ndóol. Man nag, ku ma fajul samay matt, man mi matt yi di reere guddi dinaa ko xam. Mbokk yi, situation bii nga xam ne tey moom la kaw gi di dund, nguur gi am na ci part de responsabilité bu mag te noppeegul ngir saafara ko. C'est à vous de voir. Jéem leen a soppi seen situation, jéem leen a soppi seen nekkin, te ngeen fexee dagg seen buumu njaam gi ñu leen yeew, comme ni may dagge gubu dugub bii. Dina tax ngeen am liberté ba faw.